Bismillah ci barke borom Tuuba mi ñu gëm Xaadim Rasul. Ku muslu seytaane saña tàmbale ci Yàlla, bañ a fàtte ca tekk yoneen. Bañ a ñàkk a sant ki mata yéem. Ba ma dalee bind ci yow booba ba léegi mu ngi taw, mu ngi masey waame di ñëw. Sang bi yaay ki mata yéem, sa géeji leeri xasida lem la gu dugg ci sa daa, te saw xaraf wu am sida ca ak leeram nga ma di yéem. Mbàkke ci Kazu Rajab bi ci laala woo gu kawe, wuyu ma gaaw. Wuyu ma gaaw tamu kawe, coronavirus wi na daldi dem, bu dee balaa na daldi dem, bu dee pexe na daldi dem, bu dee seytaane itam du ñëw ci yow, feneen la jëm. Ndax yaani awa jamilahu min asheytaani wa xaadali manafihal awtaani. Iblis mi jiite waa këram fu ne la am ay feef, ndaxam am ay représentant ñuy jaxase xeli ñi gëm. Waaye Mbàkke yaanu musal, foot sunuy xol, dinu xelal, dinu jàngal, dinu solal mbubum teraanga. Dinu solal mbubum teraanga fa ñu jëm. Tawat jaangi jóge woon siin di law fu ne ñu di ko seen. Bu la neexee ma dem ba siin sànni waat ko.